Ci siyaar bi sang su baax si ñaanal jotaay bi Sëñ Saaliw, di leen siyaar, di baalu àq tey baalu àq. Jiital ci siyaar bi sang su baax si ñaanal jotaay bi Sëñ Saaliw mu Sëñ Abbaas mu Maam Cerno ak suñ bàyyi ñu bokkal jotaay bi nga xam ne ñoom dégg nañ li Sëñ Moodu Mustafaa waxoon ne dëpp ndax amu fi. Tey di dellusiwaat ci ne xam ngeen li tax suñu borom indi ñu fi, yéen ngi ci mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa dana wax ne déggal naa leen ñaar, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Te defe naa ne ci waar bi ngeen jógee te ci ngeen di xayaat suba. Kon lu ñu am lu dul di rafetlu ni mbooloo mi doxee, tey ñaan sëriñ bi yokk nu kàttan ak dimbal ba liñ bëgg ci liggéeyal sëñ bi ñu amee ko ni ko bëggee. Di am rek kàddu yu ñuy jottali, kàddu yu soññente yoo xam ne daanaka damay faral di wax ne fii moom mu ne su fee wax lu ni déggagul, waaye dafa fekk ne am mboolum jullit, rawatina murit, fu ñu dajee war nañuy soññente ci seen biir. Wala tax bu ñu fi jógee ku ci ne ci ñoom jaajuwaat ba bu ñu fi tasewaatee pas-pas yi mën a yokk. Ñun nag suñu borom dañoo dimbali, defal ñu tawfeex ñu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa xamal na ñun ñooy kan. Nit bokk na ci li koy jariñ mu xam mooy kan ba noppi. Ñun Sëñ Tuubaa daf noo xamal ni saxaaba yi ñun ñooy suñ baay ci diine. Te saxaaba yi mooy ñi àndoon ak Yonent bi sallam taxawal diine lislaam. Xam naa maam lu ma bëgg a leeral foofu tuuti rek ci diggante saxaaba yi ak mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ak ñun. Saxaaba yi bi nga xamante ne suñu borom yónni di Yonent bi sallam mu indi leen diine lislaam, gaaral leen ko, mu dugg seeni xol ñu gëm ko, yombul ci ñoom. Ci tënk rek, am na ci ñoo xamante ne ci ñoom luñ leen tegul ci mettit amul, waaye taxu leen a yokkat benn yoon. Àgg nañ ci réew yi ñu juddoo ba yeroo fa, màgg fa, am fay teraanga, seen diine jaral leen ñu wan lépp ginnaaw ba ko fa génn gàddaay. Am na ñu àgg ci ñoom ñoo xamante ne nattu yi daana tar bañ àgg ci ex Yonent sallam di ko gaar ne ko nanu ñaanal suñu borom nattu yi ñuy teg mu seral ko. Waaye mu dëkk ci di leen xamal ne ñi leen jiitu woon de am na ci ñoo xam ne daanañ teg si ci seen digg bopp ne leen weddi leen ñu bañ, ñu xar leen bañ xar ñaar. Te defe naa ne ñun ak gugun foofu. Yonent sallam bi nga xamante ne nii dem nañ ba àgg bëgg a jël bakkanam, moo saxaaba yi mu leen di yebal benn par benn ñuy bàyyi seeni alal ak seeni kër di geddaay Makka di dem Madina. Même ci egsi moom ak Aboubacar jël nañ seeni bagage dugg ci mu xën ñetti fan di làqatu doogu mën a génn dem. Waaye ci gàttal rek, coono yuñ daj yooyu yépp, ñi nga xamante ne ñoo njëkk a teewe xare bi lislaam njëkk a taxawal mooy xare Badar, ba suñ borom defal leen ci ndam bañ fa jógee, ana luñ ci jële ñooñ? Suñ borom daf leen a defal mbaa Yàlla goo xamante ne mënatuñoo def lu leen tabax, lu leen dugal sawar. Am na ci ñoom koo xamante ab jaamam daa ñëw ci Yonent sallam ne ko diw de kenn mënu koo tee dugg sawar, mu ne ko fen nga, du dugg sawar ndax fekke woon na Badar. Ak waaye seen coono yooyu yëpp la leen ci suñu borom dëëlee mooy maanaam ay àjjana yoo xamante ne ni ay dex day daw ci suuf ba ilaa yawmal xiyaamati dara du leen ci jële. Ñooñu lañu Sëñ Tuubaa wax ne ñooy suñ baay ci diine. Ma ñëw ci mag ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdu Lahat wax nañu fii ne ci Daaru Xudduus la def lixtikaaf. Yonent bi sallam feeñu ko, xamal ko ne ñetti weer moo la tee doon xut bu samaan. Damaa bëggoon ñetti weer yi bis nag tey ñu def la ngay xut bu samaan tey. Waaye sëñ bi xamal ko ne bëtam jël na foofu, dafa bëgg a bokk ci saxaaba yi. Mu ne ko loolu tuur deret moo ci daan boole nit, dafa amatul. Ne ko am na fi nag lu ko suñ borom di jaay, waaye ku fi mas a jaar buñ la ko gaaralee boo ko jëlee, xam naa ci jamono bi da ngay wax ne da ngay essayé. Ne ko yow nag da ngay sama waay bopp joo xam ne bëggaluma la lool, ma bëggoon ñetti weer yi bis na ko tey ñu far ko def la ngay xut bu samaan tey. Sëñ bi ne ko naa xam lu muy jaay. Bañ ko waxee njëg gi nee na mu xamal ko ne ruu gi daal la mënta garanti, waaye xam naa ne sama jom mate na ko. Kooku lan wax ne ñun mooy suñ jiit. Mu jógee foofu dugg ci géej gi, ñu yóbbu ko juróom-ñaar at daanaka yu manqué tuuti.
Wax nañ ne ci Gabon am na ci jamono boo xamante ne benn xaar la yor, boo dog jotee ci lay sëpp, bu xëdd jotee mu sëppaat ba weer wi jeex. Mag ñi àndoon ak ñoom bi fi bàyyee maam yi sëñ bii ak taalibe yi, tubaab bi sonal leen, mu ànd ak ñoom fu nekk ñu tuxu tuxuwaatu, waaye ñoom ñëpp ana fi ñu mujj tey. Te darajey sëñ bi njëkk muy dem, ñu ci bëri xam nañ ne sëñ Mouhamadou Lamine Bara bi mu ganee àdduna la woo ci magi taalibe yi, wax leen ne maanaam li ngeen doon sàkk suñu borom am ngeen ko, ñëw leen wax lu ci waaye bëgg ma defal ko. Te boobu demagul jigéen gi. Waaye mag ñi àndoon ak ñoom, ku ci ne ci ñun rek am nga ci jàngat boo war a teg. Moo ñum dey ba ñu fi jógee yàgg na, waaye seen barka topp na ci ba ci seeni sët, ñu ngi leen di wormaal. Danga ci tase nit mu def la noo xam ne dalay leer na du sa jëmm ji, waaye lu sa maam liggéey la. Li ñu war a gën a bàyyi xel ñun mooy ne Sëñ Tuubaa kat dimbali jaam ñi moo ko fi indi woon. Ndax koo xam ne dañ ne la 3 weer moo la tee doon xut bu samaan, bu fekkee xam nañ luy xut bu samaan, mu xam ne bëtam jàll na loolu, dimbali jaam ñi moo ko fi indi woon. Léegi nag ñun ñu am lu ñu ci war a mën a jàngee bu baax, mooy fabuwaat mbokki taalibe yi. Ñun ñii ne ci àll bi am na loolu suñu borom jagleel, bari na ci ñun li ñuy dund, bari na ñuy yewwoo ci ginnaaw jumaa ji te dunduñu lool.
Dëgg la.
Li may wax, ku bëri tànk Tuubaa da nga ko xam. Waaye dafa fekk ne lu baax moo du doy. Te magi taalibe yi niñ taxawee woon Tuubaa ba taxawal lu mel ne raay bi, yu mel noonu suñu borom la ko indi jamono ak jamono. Gëm xam ngeen bi fi Yonent sallallahu alayhi wasallam jógee léegi, chaque 100 at suñu borom indi ku yeesal jamono. Te wax nañ ne Sëñ Tuubaa xamuñu ginnaaw maanaam kaneen ku koo xamante ne moom la boobaak léegi. Waaye lu ci mel ni kër Sëñ Tuubaa gii ñu bëgg, damay wax ne bonus la bu ñu suñu borom di tegal jaarale ko ci Sëñ Tuubaa, ñun ñi nga xamante ne fekkiwuñu woon jumaay Tuubaa ak lu ci mel ne raay. Ndax nag nañ bàyyi xel buñ naxante ci suñu bopp. Bu fekkee ku ci nekk ñun mën naa wax ne bu fekkee woon jumaay Tuubaa wala mu fekkee raay bi jógee Njaaréem ñëw Tuubaa, mën naa waat ci Yàlla ne dana ci def dooleem ak alalam. Ñu ne fii ci London, ku ci nekk ñun ki gën a tuuti bu génnee payis li bam un an 15 000 pounds minimum dana ci ne. Ñuy laaj kër Sëñ Tuubaa gi di sàkku 100 murid, ku ci ne génnee benn 1000 pounds ñu def ko ci sëñ bi. Xam nga ne yow Sëñ Tuubaa nga yaakaar àdduna ak àllaaxira te mënoo ci lool. Sëñ bi nañ bàyyi naxante bi te xoolal suñ bopp. Damay wax fii démb ne bëri waa na ko waru day ñu yàq ko ci biir bàmmeel, muy séntu sëñ bi te gisu ko. La tax gisul sëñ bi moo ko def, waaye du sëñ bi. 1000 pounds yii ñuy laaj nañ ko jaayante suñu diggante ak sëñ bi. Kër Sëñ Tuubaa gi day dugg ci sadaxatul jaariya, ndax ku ci def sa dërëm yiw wuñ ci man di def fu mu la man di fekk ba suñu borom di wal buftu bi sa wàll da ciy ñëw. Xanaa ku nekk ñun bëgg na loolu am déet. Nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te def ci suñu ñaq. Le 26 bi ñuy woote buñ ci egsee nañ ci góorgóorlu. Ku ci nit ñun bu ñëw am nu mu ñëwee, ku ci nekk ñun daal na fas ne maanaam bis bu Baye Fallou taxawee fii ne compte bi ak la fi daje 100 000 pounds ni romb na ko. Boobaa ku ci nekk ñun suñ xel dana mën a daal ne kat am nañ yëg-yëg ak positif ci sëñ bi. Olof nag day am lu mu faral di wax ne daw ci ba ngay tànk ami tànk, waaye ni ko alxuraan waxee gën a wér: fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Bisu dëgg bi day bu ñëwee benn simili du ko romb. Te ñu xam leen ne maanaam lu baax li ko taxawaloon bu njëkk moo koy taxawalaat tey, moo koy taxawalaat ëllëg. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbakke mais daa am loo xam si dama koo téye bu yàgg ba léegi.